Mbëkk mi moom, man lu gën a yéeme loolu amul. Man dama ko wax yàgg na. Bi régime bi excès rek di def assise ci justice. Ma ne assise justice am na solo lool. Waaye nañ def les assises de l'immigration clandestine. Ma insister ni président Diomaye Faye, il faut faire les assises de l'immigration clandestine. Ndax li fi dee diggante 2005 ak 2024 ëpp na fukk, ëpp na lu bari. Bateau le Joola ëpp na lool, bateau le Joola. Ndaw ñi, président Diomaye daf ñu bindoon ni désespoir, ñàkk yaakaar moo leen di yóbbu. Mu am contexte bu bees. Ñoom ñu xeex ndaw ñi pour fal régime bu bees. Waa fal leen ba pare di dem. Waa loolu nu mën a nekkee? Mani xale yi ñoo doon wax Ousmane moo woote, ñu ni màggal gi. Ku sell ki woote na màggal gi. Ñu jël njël yi takk ko. Muy wax ñu ni ko ndigal la ñuy xaar. Ousmane ni leen ndigal gi nii moment bi mooy bu leen dem ci gaal gi la wax. Xale yi xëtt ndigal gi di dem ci gaal gi. Waa lu yàq ndigal gi mbaa du dige yi moo ñëwul moo tax ndigal gi rës. Déggoo ma de.
Dégguma la de, foog nga ñëwaat ci loolu de.
Mani.
Waaw.
Xale yi, bu Ousmane doon wax dañ naan ko ndigal la ñuy xaar. Ousmane joxe na ndigal bu benn xale demati ci gaal gi. Xale yi xotti ndigal gi di dem ci gaal gi. Mu ni le ma jàpp man ni lan moo rësal ndigal gi? Mbaa du dige yi, les promesses, dige yi ñoo rës moo tax ndigal gi rës. Donc il faut ñu toogaat jàngaat lan mooy désespoir bi, parce que désespoir bi dafa sori. Boo eggee ci policier bu ñëw di jël si koor yi.
Quand même.
Di taxawu Mbuur ñi nga xamante ni ñi ngi seen koor yaa ngi génn ci géej gi. Mu ñëw yaakaar ni day def liggéeyam, yem ci papaam, baayam bi ko jur. 54 ans.
Quand même.
Sa papa am ñaari jabar. Nga ñëw yow di jël si koor yi, yem ci sa kooru papa. Mais ça, c'est extrêmement grave et sensible. Bu ñu demee ba ñi am 54 ans, am ñaari soxna, bëgg a bàyyi réew mi jël gaal gi, mais fu ñu jëm? Xam nga dañ ñëwoon xale yi, mais mag ñaa ngi dem. Policier bu ñëw, sa papa ngay liggéey si, di jël si koor yi, ndekete sa kooru waajur mi ngi ci.
Quand même.
Ça, c'est grave. Mais xam nga ñi ngi nii, mag ñaa ngi dem. Mais jigéen ñi ëmb ñee sax a ngi dem.
Bien sûr.
Mais des femmes enceintes yu nekk ci gaal pour immigration clandestine. Mais jigéen yu jël sa doom yu ndaw ñu amagul 10 ans, dugal leen ci gaal pour ànd ak ñoom. Mais loolu dafa yéeme. Loolu dafa mën, dafa mérité ñu taxaw au plan national, ñëpp taxaw. Mais ñu ni mais lii nan lañ koy régler? Mais da ngay enquête. Ñu ni la ba jigéen ji bu ëmb, amoo jëkkër, gàcce gi nga bañ mu fekk la fi. Nga jël gaal pour ni naa dem wasine feneen. Bu ma wasinee feneen, gàcce gi dina nëbbu et naa fa am jàppale. Su ma amul loolu, ma dee ci géej gi. Mais ça, c'est grave.
Et naka ngay jàngatee la solution yoole yoole du président?
Mais xam nga, balaa yoole yoole, mais ñun dañu am marine nationale.
Tout à fait.
Mais suñu surveillance côtière bi, mais ñun dañu wan ay drone 4 avril. Ni ñu drone yi même guddi dafay mën a ratisser di gis.
Survoler, ouais.
Di ànd ak infrarouge di survoler di gis. Mais bu fekkee gaal yi yëpp mën naa rëcc dem. Waa léegi bu dee gaalu terroriste moo ñëwoon di dugg nag.
Mara day taali.
Ah, problème sécurité day taxaw di. Bu Juan Branco xëcc rëccu. Bëttuñu woon dugg.
Génn, ouais, absolument.
Bëttaat génn.
Dëgg la.
Waaw, mais attends, comme nit ñi ñi ngi ñuy bëtt di dugg wala di bëtt di génn, mais problème sécurité day taxaw. Man dama jàpp notre marine nationale y a problème. Il faut ñu xam naka la ñuy gérer cette situation. Président nag mënu la tudd président yoole yoole. Non, entre nous, président mënoo. Prix yi joxe naa numéro vert, boole leen. Lanceur d'alerte joxe naa numéro, boole leen. Nga gaal gi nga ni gis naa sax booy mujj gi dañuy dem ci géej gi naan nii di ko def ay face.
Quand même.
Non, dañu am marine nationale.
Boo xamante ni.
Ñu war leen a
Mais surveillance côtière bi, war nañ leen renforcer, mais ñoom it war nañu def résultat ci loolu. Mais après bu ñu paree loolu, ñu def les assises de l'immigration clandestine. Mais ñu toog ci cellule familiale ba ci kaw ci état, ñu xool lan moo nekkul di dox. Nan la ñuy insuffler yaakaar ci ndaw ñi pour ñu mën a xam ni ñoom ñooy toog liggéey seen réew. Damay waxtaan ak benn kilifa démb. Mu ni ma bi ma mujjee États-Unis dem 116, man dama ni ndawu Sénégal yëpp jaar nañ ci Nicaragua bi. Mu ni lii si ça continue, danañ bëgg am ñu liggéeyal Sénégal bu ci ay jamono dootuñu ko am.
Oui, malheureusement. Alors lu ñu dese ci waxtu barewul, ñu ngi jëm ci élection législative le 17. Ku ci nekk yaa ngi yëlbu di itam am yaakaar am ci bu yooyu la élection. Déjà boo doon jàngat assemblée bi ñu jëm, mu nar a doon 15e législature, ban type de député lañ fa war a am, ak surtout est-ce que majorité wala sax cohabitation war na mën a am?
Xam nga, élection yi ñu jëm, ku taxaw di la defalagum gisaane politique, mi ngi def lu mu xamul.
Très bien.
Ndax bi ñu nee bëreet rek, bu fekkoon période boobu lañ dem élection, da lay leer ni majorité bi fi nekk ni ñi gagné woon élection yi dañ koy gagné.
Tout à fait.
Mais ci diggante bi daf fi daw 6 mois yoo xam ni Doute commencé na installé wu.
lu bëri xew fi.
Léegi nag, nan la coalition yi di tëggoo day jouer ci élection yi.
Très bien.
Ndax opposition bi dinañ ànd def bloc booloo, wala ñu am intercoalition, ñaari coalition yu mag yu am doole yu joxante loxo ci département yi, mën na am lu mu leen jural. Ndax Ousmane Sonko day dem ak ñii mu yor, wala ndax day élargir majorité am, ñi mu séqaloon démb Yeewi, ñi mu séqal leneen, ndax day liggéey ak ñooñu? Loolu am na don bu muy joxe. Donc la configuration des coalitions ni muy taxawee, bu taxawoon, man dinaa xaw mën a.